Hii tabaski ren bi cólle naa de sa yor ma fi dara, mais xam naa lu may def sax.
Xam naa lu may
Mbote bii laay jaay teg ko dil.
Grand Bokar laay woo. Sama mbote bii nii foog ma jaay ko, dama koy day dof la moom xaalis nii rek sànni rek di baatare rek kuula rek.
Waaye kii kan la? Allo, waaw, kooka la Abu.
Waa mais grand bi, ça va, si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Ah oui, sant Yàlla, alhamdulilah. Yaa ngi waajal tabaski bi? Waaw, yor naa fi punkala kuy boo xamante ne moom boo ko gisee dina la intéressé quoi.
Ah, da ngay jaay xar temps yi? Yaa na nga koy jaay?
Léegi xar bi non, jox ma benn 2 millions rek, comme kuy bu ngandal 200 yi nii ma koy yar 200. Waaw, yàgg na ci man, dafa nab ci man nag.
2 millions. Mais loolu dara, loolu dara. Mais ba xar mi baax na rek. Xar mi moom bu baaxee lépp ça va.
Xar bu suur bu duuf, faar yu baax, amul graisse, non non, xar bu baax la. Ah, bëgg nga ko?
Mais nag man ku ma koy indil mooy doon jafe-jafe bi.
Waaw, xar bi kay moom dama la koy livrer léegi, dama la koy livrer léegi, yow da nga may joxaale frais de livraison. Ah, léegi 2 millions baax na. Waaw, léegi amul problème. Léegi 2 millions 500 lay doon parce que frais de livraison bi xam nga ak tali bi nii day métti embouteillage
500 000. Mais loolu dara. 2 millions ak 500 000 lay doon.
bi noonu pour ma indi ko day métti quoi, xar bi dafa am doole. Waaw, léegi coono jibu yaa ngi sa gaale. Waaw, maa ngi koy indi léegi léegi.
Mais yow naa la xaar, naa la xaar.
Maa ngi koy indi. Dof la. Mbote yi laa koy livré. Ay kor kor dafa am doole nag, doole la rek. Gaa ay ndànk rek, dafa am doole.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante.
Dafa am doole, doole la bari. Allo, waaw, saa maa ngi ni si buntu kër bi, maa ngi ni si buntu kër génn. Waaw, maa ngi dugg.
Allo, waaw, yaa ngi ñëw nii? Ah waaw, maa ngi fii, dama naroon génn wante maa ngi fii.
Mën nga coupé brouette, doo fi gis benn xaalis pour brouettal la ko. Grand boubs, grand boubs.
Allo, allo, coupé, coupé.
Kuy baa ngi, kuy baa ngi, dafa am doole nag, maytu sori, da lay mbëkk de, da lay mbëkk mu yow nga puus.
Waaye lii mooy jar 2 millions, lii mooy jar 2 millions.
Waaw, 2 millions 500 ak livraison bi.
Waaye yow lii
Eh, xoola bu baax nag sa waay, sa waay wuy ma.
xar yow loo ma teg dof?
Eh saa bu ma wax loo waaye nag saa waxal nag.
Yow loo ma teg dof?
Saa jox ma rek ma dem, bu fi indi problème.
Yow bu ma fontoon sa xar mi da nga koy delloowaat kër.
Waa grand boubs.
Bu ma sonal laa wax. Yow xam nga yow dama yab te temps bu may perdre laa am.
Waa gisoo yi, xanaa gisoo faar yi? Waaw.
Damay liggéey te xar mi delloowaat kër nga ay 2 millions.
Waa ki gisul faaru xar bi màgget. Xoolal li xanaa am na xoos tuuti. Xool ko garaaw ba am départ.